Seen cabine Sëriñ Abdou Khoudous Faye ñoo leen doon may seen série Aïcha ak Maya.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.
Ci noonu nag la Aïssa dellu si ci kër gi. Bi mu ñëwee fekk boobu def na diir bu yàgg, waroon na ñibbisi ndax dafa am yu mu doon jënd ay bagages yoo xam ne pour togg yooyu muy togg di ko jaay moom ak sëram. Ba muy dem mu bàyyi fi sëram moom kenn. Yàgg lool nag ba sër bi xawoon jaaxle, bëggoon ko jot téléphone mënu ko woon jot. Bi nga xamee ne Aïssa ñibbisi na ci kër gi, sër bi ne ko: "Waaw yow Aïcha, man jaaxle naa lool ndax xaar naa la fi ba sonn. Yow soo génnaan daawoo yàgg nii, mais cette fois-ci da nga yàgg lool, lan moo ko waral?" Noonu Aïssa daal di koy tontu ne ko: "Dëgg la, dama yàgg, waaye de tey dund naa loo xam ne mësuma ko dund sama àdduna." Noonu rakk ji ne ko: "Mbaa jàmm la? Gaawee ma, lu xew?" Mu ne ko: "Man daal maa doon dox ba tolloog bërëb sàngam ci côté baar bi." Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Foofu daal laa jékki-jékki gis benn xale bu góor boo xam ne xam naa ne daal ndeysaan dafa nekk nit koo xam ne dafay dund ak sagoom, maanaam nit ñooñu nga xam ne dañoo ñàkk kilifa, lu leen neex def. Bi ma ko gisee nag mu màndi ba mënul taxaw benn place, man sax maa ngi doon tiit mu def ma dara, ma doon waaxu pour dem, waaye balaa may sori laa gis yeneen ñaari xale yu góor comme moom daw ñëw daal di koy attaqué, di ko laaj xaalis. Foofu nag maa ngi jaaxle, maa ngi naan: waaw, ñii moom kii nuñ koy laajee xaalis, lan moo xew? Xëy na dañ koo xam." Noonu rakk ji jeena ba ne ko: "Waaw yow, loolu yëpp ba muy xew yow foo nekkoon?" Mu ne ko: "Man de maa nga cog bopp koñ ba di leen séen, damaa daal di waaxu sori leen, nga xam ne ñoom bu ñu ma doon dàqee sax duñ ma jot, ndax boobu li tee ma àgg ci tali bi bareetul, comme foofu am mbedd la." Mu ne ko: "Waaw, léegi nag après nuñ def?" Mu ne ko daal biñ koy laaj xaalis ba mu yàgg, xale bu góor boobu nga xam ne moom màndi woon te yaroog sagom daal di leen daggal ay saagay ndey yu ñaaw. Ba mu leen saaga nag, ci la ñu daal di génnee paaka, ku nekk daal di koy jam jam-jam yu métti. Noonu rakk ji daal di tiib, jël loxo bi taf ko ci gémmiñ gi, ne ko: "Looy wax nii?" Mu ne ko: "Wallaahi, xale bu góor boole ba ñu ko jamee paaka, man damaa naroon daw sax bàyyi ko fa." Mu ne ko: "Ëpp naa def." Mu ne ko: "Billaay, ndax tiit donte ne yërëm naa ko, waaye ma gestu seen ko mu may tàllal loxo di sàkku ndimbal ci man, ma yërëm ko lool nag." Mu ne ko: "Ndeysaan, yow da nga am yërmande." Mu ne ko: "Looloo tax nag ma gaawantu dem jëli taxi, xaw ma taxi la, xaw ma oto la, mais mujj ma ko sax fay. Kooku daal moo ma jàppale ba ñu yóbbu ko hôpital." Noonu mu ne ko: "Anamu nag?" Mu ne ko: "Ah, maa nga fa de, falaa ko bàyyi ba ma fa jógee léegi sax yàgg na, ndax yàgg naa ci hôpital bi, looloo ma tardel." Mu ne ko: "Léegi noo mujjee ak moom?" Mu ne ko: "Man daal bi may ñëw dama mujjoon lijjantiku, maanaam jaar ci sama client yi ñu abal ma xaalis ma mën a paas ñibbisi, mën a jënd bagage yi, ndax ba may dem ab 5000 képp laa yoroon te moom laa ko daggalee ticket. Waaye nag après dañu woo téléphone benn xaritam ci kartam boo xam ne dafa nekkoon ci poosam, maanaam portefeuille bi, ñu jël ci numéro benn xaritam woo ko. Kooku nag bi muy ñëw dafa indaale ay waajuram, ay parents am, ñoom ñëw nañ ba waxtaan ak man, ma expliqué leen ni mu demee yépp, ñu remercier ma. Waaye nag maa ngi ragal est-ce que duñ topp affaire bi ci wàllu yoon. Xam nga rek man ainsi damaa ragal, wóoluwuma sax ñu foog ne man maa ci sama loxo da cee taq wala dara." Noonu rakk dina ko: "Ah, yaakaaruma loolu de, ndax su fekkonte ne yow doon nga ci dara ko noonu doo ko indi hôpital, yaakaar naa doonoo ci dara." Mu ne ko: "Waaw, yaakaaruma ne doon naa ci dara sax, ndax xale bu góor bi moom jug na ba wax ak man, ba ma fa jógee boobu jug na ba wax soxlaam, ba wax ak man, ba ma tàggatoo ak moom. Kon xam naa ne moom dana lay expliquer sax li xew lan la. Njort naa nag dina ma bëgg a gisaat, waaye ins bi moom yaakaar naa duma fa mën a delluwaat tey ndax guddee naa." Mu ne ko: "Yii, yow kay noppalul rek, boo toogaatee 2 jours daal te amoo nouvelle, seen nouvelle, delluwaatal ci hôpital bi xool ba xam tane na. Waaw, soo demee nag fekkoo leen fa, alhamdulilah, nga xam ne kon tane nañ. Soo leen fa fekkee tamit nga seet leen rek, loolu moo gën a rafet." Mu ne ko: "Amul benn problème." Lii may nettali nag bi muy xew mooy jamono yi nga xamee ne xew-xew boobu am na ba ndaw si jógee hôpital bi. Waaye jamono yi ñu toll nii nag, xale bu góor boobu nga xam ne mooy Demba am na 24 heures ci hôpital bi, maanaam heure ba heure bi dellu si waat bisub lëmm, moom ak yaayam ak papaam ñu nekk fa ak moom. Tante ji, comme niñ leen ko waxee, day ñëw di dem, ñu tibb añ di leen andil reer, ndékki, ba xale bi tane, nga xam ne léegi mat naa delluwaat seen kër. Daanaka am na fa 2 fan yu manqué tuuti. Waaye xale bi nag kontaanul benn yoon li mu toog ci diir bu yàgg ci hôpital bi te gisaatul xale bu jigéen boobu nga xam ne mooy Aïcha.
Papa ji ak yaay ji itam, ba seen doom ji waxtaanee ak ñoom ne leen dafa bëgg Aïcha gisaat ko, ndax yëg na ci moom loo xam ne mosu ko yëg ci jigéen, muy mbëggeel dëggantaan, mbëggeel gu dëgg gu sincère goo xam ne mën naa tax mu soppeeku ci jikko yu ñaaw yi ne ci moom. Papa ji ak yaay ji nag ñoom am nañ yitte loolu gisaat Aïcha. La tax mooy seen doom boobu, lu ko delloo si ak lu ko jaarale ci yoon jubal ko, lu ñu ko maanaam lu ñu leen ko jaayee jaral na leen ko. Seen doom ji tegu ci yoon rek lañ bëgg. Te comme xale bu jigéen bi moo ko sauvé la vie ba deewul, xale bu jigéen bi itam moom la wëlbatikuwaat, moom la seen doom wëlbatikuwaat bëgg ko. Kon jàpp nañ ne xale bu jigéen boobu chance la pour seen doom. Waaye problème bi mooy xale bi bàyyiwu fa adresse am, bàyyiwu fa numéro téléphone am, bàyyiwu fa daraam. Noonu nag bi nga xamee ne war nañoo génn, yaayu xale bu góor bi daal di waxtaan ak médecin bi nga xam ne moo doon gérer affaire yi. Mu ne ko: "Waaw, xale bu jigéen bi ko fi andi nii, ndax yéen xam ngeen ko?" Ñu ne ko: "Ah, ñun de xam nañ ko, xamuñu ko, waaye moom moo fi andi xale bi." Moom nag defe naa vigile bi, maanaam ki nga xam ne mooy gérer affaire yi, kii papier yi, ñàkkul mu am information ci moom, ndax moom mooy enregistré ku fi ñëw andi fi malade, mooy enregistré sa identité. Noonu nag la yaayu xale bu góor bi, yaayu Demba, daal di doxantu ba ci ki nga xam ne mooy saytu mbir yooyu, waxtaan ak moom. Mu ne ko: "Waaw, xale bu jigéen bi de Aïcha la tudd, ay adresse am ak yëpp, defe naa carte d'identité am enregistré nañ ko, waaye nag yoon mayuñu ñu joxe benn identité nit. Comme daf doon dimbale seen doom, doon ko jàppale pour andi ko fi, moom ba waxul, joxuñu ndigal pour ñu joxe identité am, joxuñu ndigal tamit numéro am wala lenn lu jëm ci moom ñu bàyyi ko fi. Kon vraiment loolu mënul nekk, te loolu yoon mayuñu ko, suñu liggéey mayuñu ko, ndax àdduna wóorul te dafa gudd tànk. Bu fekkee daal am ngeen beneen moyen bu ngeen mën a trouver pour gis ko, baax na, mais su dul loolu daal yaakaaruma ko." Noonu nag ñu daal di jaaxle lool. Yaayu xale bu góor bi nu ne naxtaan na ko ak waa ji pour mu jàppale ko ci adresse wala numéro xale bu jigéen bi, mais waa ji nanguwul loolu. Ñoom sax numéro am amuñu ko, adresse am lañu am ak carte d'identité am lañu enregistré ci hôpital bi. Noonu nag bi nga xamee ni ñibbi nañ, ñu gis ak coppeeku ci seen doom bu góor bi. Mooy ginnaaw accident boobu bu ñu ko dalee ba ñu agressé ko, dafa téye tànkam, dematul fenn. Gis nañ ko fu mu toll muy toog di wéet moom kenn di xalaat. Su yaay ji ñëwee laaj ko lan moo xew, mooy leen: "Man de xale bu jigéen boobu nga xam ne mooy Aïcha daal, moom la sama xel nekk, fu mu toll moom lay xalaat. Mënatuma lekk bu baax, mënatuma naan bu baax. Pour ma am jàmm dëgg-dëgg faaw ma gisaat ko." Noonu yaay ji ne ko: "Ah, man nag jaaxle naa. Yow koo xam ne xamuloo ko, xamoo fu mu dëkk, da nga nekk ci ay problème, mu dimbale la te Yàlla tax, Yàlla dogal nga bëgg ko. Léegi nag moom bàyyiwu fi numéro am, bàyyiwu fi adresse am. Ñun nan la ñuy def ba gis ko nag? Man nu ma def nu ne def naa ko hôpital bi, waxtaan naa ak vigile bi, waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo yor affaire yi, waxtaan ak médecin yi, mais benn solution awma ko. Léegi nag li gën mooy nañu teg lépp ci loxo Yàlla. Comme léegi jël nga yoonu changé, nga nekk ci li nga war a nekk, góorgóorlu. Un jour viendra da nga defoon ba dajeeg moom mu sauvé la, noonu ngay defaat ba dajewaat ak moom." Noonu xale bu góor bi ne ko: "Àdduna wóorut, te xale bu jigéen bi li mu leen expliqué ne moom dafa nekk ak sëram di, kon yaakaar naa ne amul jëkkër, ndax sëram rek la nekkal. Fi mu ne nii balaa ma koo gisaat, kii ma gis nii ci taaram ak mbaaxam ak jikkoom yu rafet, kii at mënu koo toogaat te amul jëkkër. Faw nit ñi danañ ko bëgg, te ku ma ci bu ñu ma ci njëkkee ba takk ko, du ma ko baal sama bopp, ndax bëggaatu benn jigéen fi mu toll nii yëguma ko, santiruma ko, bëgguma ko xale bu jigéen bi. Li ma gënal nag mooy ma dox ba gis ko, ngiseel goo xam ne mooy doon bi ma gënal. Kon nag comme wéeruma à 100%, maa ngi toog jàpp sama njàmbur, te yéen samay wajur li ngeen gënoon a bëgg mooy ma tegu ci yoon siraatal mustaqim, ma topp mboorum àdduna ak pañetum àdduna. Léegi nag reculer naa, dellu naa ginnaaw. Vraiment xam naa ne lu baax moo am solo, yar ak teggin moo baax. Ñi gën ci nit ñi mooy ñi nga xam ne dañoo am jikko yu rafet ba noppi am yar, am teggin. Te ñooñu li ma jàngal loolu mooy xale bu jigéen boobu nga xam ne mooy Aïcha. Aïcha moom moo tax ma xam ne tegu ci yoon rek moo am solo. Léegi nag man jël naa yoon boobu nga xam ne mooy yoon bi xale bu jigéen boobu nekk. Li ma bëgg nag ngeen dimbale ma ci mooy naa ko gis. Su ma ko gisul nag, gëm naa ne dinaa delluwaat ci la ma nekkoon." Noonu papa ji ak yaay ji nag daal di tiit ne ko: "Ah, ñun de Demba nag, wax dëgg Yàlla yaa ngi ñuy jaaxal. La nga nekkoon moom nga delluwaat ci moom, loolu moom ñu dee wuute ko sax moo ñu gënal. Fi mu toll nii moom soppeeku rek, changé."
Mel ni say nawle manqué woo dara. Ñun loo bëgg suba ba ngoon ñoo ngi la koy defal, te itam ñoo ngi def sa bànneex fu ñu toll. Kon yoon wi nga jël mooy changer, bu la ci dara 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 rek génnee rek, waaye dimbale ñu, bul delluwaat benn yoon ca la nga nekkoon ba mu lay indil jafe-jafe. Ñun nag du ñu tàyyee benn yoon. Mbedd mi nga wax ne fa nga daje woon ak moom, côté boobu dinaa fa yónnee sa xarit bi mu dem wëral la fa, bu fekkee ca baar boobu dafay dem. Noonu dem ma ne ko déedéet, koo koy demul ci baar ba. Kii ma gis du dem katu baar, ndax avant may xëm ci oto bi laa xamee, waaye maa ngi doon gis ba muy romb di dem.
Yéen waa Sénégal, tawat te doo faju jeex na ak Serigne Abdou Khoudous Faye, tradipraticien. Da leen di dimbali ci xeetu tawat yu wuute lool te xew ci jamono, mel ni hémorroïde bu biir ak bu biti, prostate, fibrome ak yeneen ci ay xeetu tawat. Day faj itam ci wàllu alxuraan. Yéen ñi am jafe-jafe ci wàllu avenir bu baax, yéen ñi am jafe-jafey liggéey, yéen ñi seytaane jàpp wala liggéey, daf lay dimbali. Seet nag yemu cee kenn. Foo mën di nekk, Sénégal ak bitim réew, da ngay jokkoo ak moom rek ci téléphone, mu seetal la, wax la say sarax ak lan moo lay saafara. Ci wàllu tradipraticien kenn mënu ko ci. Ci wàllu pajum alxuraan itam moo ci teg tànk. Li koy firndeel mooy fa mu dëkkoon 2014 ba léegi fa la dëkk, tuxuwul, benn adresse rek la am. Xam ngeen ni kon la muy def wóor na, ndax ku nekk boo ko fréquenté yaay nettali sa morom la nga gis ci moom ci ay kéemaan. Jokkoo leen ak moom ci téléphone ci 77 489 98 40, 77 489 98 40. Sëriñ Abdou Khoudous Faye, jàmbaar gi mu jàmbaar ak ni mu sellal liggéeyam ci alxuraan li tax depuis 2011 ba léegi imam la ci ñuy jiite naafila ci jumaa ji Daaru Muxti. Jàmbaar joojee mu jàmbaar nag taxaw temm ci séddoog waa Sénégal li ko Yàlla may ci ay kéemaan, mooy li tax ma leen di fàttali ni jàmbaar la lool ci wàllu pajum cosaan, ni ki itam faj ci wàllu alxuraan. 77 489 98 40 ngeen jokkoo Sëriñ Abdou Khoudous Faye, seen jaaxle tàqaliko ak yéen.
Comportement am nga xam ne boobu tiit na ci li ma dal te jam gi ñu ma jamoon boobu, mënoon naa daw dem, mais daf doon insister. Bi mu gisee ma sàkku ci moom ndimbal nag, moo dem indi oto bi, ñu dimbale ma ba indi ma ci hôpital bi. Man bi may ximmiliku laa ximmilikoo ci hôpital bi. Xam naa ne coono ak sacrifice yu bari dal na ko bañ man maa hospitalisé. Noonu la ko yaay ji ak papa ji ne ko loolu dëgg la, ndax médecin yi wax nañ ñu ko, xamal nañ ñu ko. Même borom oto bi sax bi mu ñëwee ci hôpital bi ba wàcce la, dafa daal di dem. Mais ñoom ay sa kot mooy koo xam ne moo fi des ak yow ba ñu faj la ba nga féex, ba ñun ñu mën a ñëw fekk la fi. Ñun moom wax dëgg Yàlla, bu dee njukkal rek ñun amee nañ ko njukkal, waaye nag xamuñu fu mu dëkk. Léegi côté boobu comme fa la la romboon, amaana sorewul ak këram. Léegi man dinaa wax sa xarit moom bu demee muy jaabante côté boobu rek, moom xàmmee na ko. Su boobaa moom su ko gisee dina xam ne moom la, su ko defee mu waxtaan ak moom. Médecin itam am na benn médecin bu ma waxtaanal boo xam ne fa lay liggéeyee, ma sàkku ci moom, te ku baax la, ku am sutura la, ku am compréhensif la, maanaam ku mën a comprendre nit la. Ma ne ko xam naa bokkul seen liggéey, mais xale bu jigéen bi di Aïssa su fi ñëwee xamal ko ne ko ñun dañoo sàkkoo gisante ak moom ngir remercier ko. Su dee nanguwul remercier boobu ñu koy remercier, ndax lim ñu defal da koy def te Yàlla tax, waaye dañoo am intérêt ngir gisee ak moom, waxtaan ak moom te Yàlla rek tax. Nañu dimbalee jox ñu adresse am, bàyyi fi adresse am ak numéro am. Su ko defee yow nañ ñu waxal moom, nañ ñu ko waxal loolu, te su ko fi nangoo bàyyi nag ñu woo téléphone. Bàyyee naa ko ak sama numéro. Noonu nag ci ne ah kon baax na, comme loolu yëpp def ngeen ko comme effort, kon nañu toog bàyyi lépp ci loxo Yàlla. Moom Demba nag lekkatul, naanatul, nelawatul bu baax. Su toogee nekk ci jàmmam ba xelam dem ci Aïcha rek, àddunaam yëpp di tukki, du bëgg lu dul gis ko, ndax moo ngi tiit di ragal loolu mu bañ a gisati Aïcha ilaa yawmi diin. Moo ngi tiit Aïcha moomu mu toog lu yàgg gisu ko ba mu am beneen borom kër wala mu am beneen njaboot, te loolu nekk na loo xam ne lu mu bañ la, lu mu bëggul mu am mukk la, ndax li muy yëg ci xolam yëg-yëg la boo xam ne gis na ne buntu defaru ak tegu ci yoon ak buntu changé tegu ci njub moo ngi xeeñ, moo ngi ubbeeku su fekkee daje na ak xale bu jigéen boobu nga xam ne mooy Aïcha. Waaye nag toog nañ benn semaine ba dugg ñaari semaine, dégguñu, gisuñu luy niroog Aïcha. Ba noonu itam la Aïcha toogee ba mu yàgg, xelam dem ci accident boobu amoon mu romboon ko, muy xale bu góor boobu Demba. Mu ne xaaral mu doxantu dem ci hôpital ba.
Daal di tàggu sëram bi ne ko: "Tey dama bëgg su ma wàccee, suñu liggéeyee ba wàcc, ma dem sa hôpital ba xool ba xam malade ba ma fa indi woon jamono yee ci ginnaaw nu mujjee, tane na wala." Waaye ndeysaan, tombeek mu nekk genre férié, nga xam ne ñi doon liggéey ñoom dañ leen remplacer, ñeneen ñoo leen remplacer, ba ci vigile bi sax nekk fa woon, keneen moo fa nekk. Ba mu ñëwee, mu daal di nuyoo, jàmm sant ñoom, laaj leen malade bi ñu fa andi woon. Noonu bi mu expliqué, ñu xam ne am na malade bi mu fi andi woon, bis bi mu wax ak date bi mu wax, waaye boobu ñeneen médecin la fi fekk. Xamal nañ ko nag ne ko ginnaaw bu ñu xoolee machine bi, ne ko nag malade boobu moom tane na ba ñibbi na këram. Mu ne: "Alhamdulilah, loolu rek laa bëggoon xam. Man soxluma sax fekk fi ñama fi fekkoon wala fekk fi ñeneen. Man li ma bëgg a xam mooy malade boobu ndax tane na rek. Comme tane na ba moo ci jàmm ba delluwaat na këram, alhamdulilah." Noonu nag laa Aïcha daal di delloo, nga xam ne gisul sax kenn ku ko laaj numéro am wala adresse am. Nga xam ne kooku leen mère bi batale woon, bu weekend bi jeexee ba mu ñibbisiwaat, laajte na ba ñu xamal ko ne ko xale bu jigéen boobu ñëwoon na fi. Noonu mu woo mère bi téléphone. Bi mu woowee mère bi téléphone, mère bi daal di tiit ne: "Ah waaw, man de daa mel ne médecin bi may woo de, mbaaru Aïssa dafay ñëw." Bi mu waxee loolu, Demba ngi toog ci saal bi di ko dégg. Demba dafa gaawantu rek ñëw toog ci wetu yaay ji, ne ko: "Décroche, wuy ko." Yaay ji décroché. Médecin bi ne ko: "Na nga def, soxna si, yaa ngi ci jàmm?" Mu ne ko: "Yaa ma bàyyi woon sa adresse pour xale bu jigéen boobu sauvé woon seen doom bi bu fi ñëwee?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Ah mère day moom, c'est dommage, parce que xale bu jigéen bi xaar naa ko ba sonn, gisuma ko. Mais nag ñëw na fi, mais ci weekend bi la fi ñëw, férié bi. Maanaam bi mu ñëwee dafa fekk ñun monté wuñu, ñeneen ñoo fi nekk. Dafa fekkoon ma jël conseil daal, man ak sama gars yi ma nekkal fi équipe bi, ñu jël conseil. Léegi nag ñi fi nekkoon ñoom, bi ma ñëwee dama leen laaj mandarga yi, ñu ne ma waa am na xale bu jigéen bu fi ñëwoon bu tudd Aïcha, waaye lii ak lii la ñu laaj, lii ak lii lañu laa leen tontu." Mu ne ko: "Ndax laajoo leen ndax ju bàyyiwu fi adresse am wala numéro am?" Ñu ne ma déedéet. Noonu mère bi daal di mer, ne ko: "Yow mënoo leen wax ne leen su ñëwee ne nañ fi bàyyi adresse am wala numéro am?" Noonu waa ji ne ko: "Mère, soxna si, wax naa la ne loolu bokkut sama liggéey. Loolu man rek maa ko nangu, mais yeneen médecins yi duñu ko nangu. Ñoom loolu bàyyiwu leen fi, liggéey moo leen fi bàyyi." Noonu nag mère bi daal di jaaxle lool, Demba tam daal di jaaxle lool moom itam. Mbir yi daal jëlee leen kaw lool nag, ndeysaan. Jamono yooyu xale bu jigéen boobu di Maya moo ngi këram, nekk ci boppam, nekk ci ay mbiram. Xaritam boobu nga xam ne mooy benn xarit bu mu am te mu koy fréquenté lu bari, xarit boobu moo ngi tuddoon Umi. Umi moomu dafa amoon feetu anniversaire am. Noonu nag mu ñëw waxtaan ci ak xaritam bu jigéen boobu di Maya, ne ko: "Man de dama amoon feetu anniversaire. Léegi nag li ma ci xalaat mooy comme ñun lu bari ci ay feet ci kër gi lañ koy passé, man ak yow, invité suñuy quelques xarit, te yow loolu sax bëggoo ko. Yow souvent may ànd ak ay nit yu bari sax bëggoo ko. Yow lu débordé wu bëggoo ko. Yow moom tubaab nga, tête à tête nga bëgg, man ak yow wala garde du corps yi. Yow daal da nga tàmm witaay. Léegi nag li ma bëgg mooy sama anniversaire ñu génn. Am na benn boîte boo xam ne mu ngi nekk bërëb sàngam, fu calme la, fu luxe la, waaye fu discret la, maanaam foo xam ne bëriwul ay càmbar càmbar, dafa am ñu koy surveiller, ñu koy garde. Dégg naa sax ay doomu autorité yu bari fa la ñuy dem di fa passer seen ay fête wala ñu fay dem di féexal seen ay xol. Léegi nag pourquoi pas ñun du ñu dem foofu, ñu def réservation wala ñu réserver boîte bi spécial, nga xam ne ku fay dugg rek suñu invité lay doon." Noonu ki nga xam ne mooy Maya daal di wax Ummi ne ko: "Ah yow de sama copine nga, sama lépp nga, sama sœur nga sax presque. Yow nag dama la bañal dara. Man moom dem si ay boîte du sama affaire. Bu dee France sax yenn soirée yi lay dem, mais pas ay boîte. Mais nag dinaa dem juste pour yow. Waaye nag comme ni nga ko waxee na demee noonu, dinaa ànd ak sama trois gardes du corps yoo xam ne dañ may surveiller, parce que dëkk bi moom mooy loolu, wóorul, te nit ñi la Yàlla xam doy na. Te man bëgguma sama papa am lenn lu koy naqari si man. Li ma conseillé, sant ma ko rek, loolu laay def. Dafa bëgg ma nekk ci sécurité, nekk ci calme ak dal, kenn bañ maa xamal dara. Donc man su ma ñëwee ci boîte bi, damay ñëw juste pour ñu féetee sa anniversaire. Waaye nag bu ñu autoriser kenn koo xam ne inconnu la muy dugg ci boîte bi, nañu ko sécuriser ba ku fiy dugg say invité lay doon. Te man nag bu ma présenté kenn, bul jéem a wax ak surtout xale yu góor yi moom mooy loolu safa. Man loolu moom nekkagul sama bopp, am na leneen lu nekk sama bopp, mooy loolu." Noonu ki nga xam ne mooy Ummi daal ni ko: "Loolu amul benn problème, xam nga ne loolu rek, bu dee loolu rek, man damay gérer loolu." Noonu la mbir yi demee woon. Ñu organiser seen anniversaire. Ki nga xam ne mooy Ummi invité ay xaritam, ay collègue am, ay xaritu sœuram, xaritu frère am. Noonu la ñu dajaloo nekk mbooloo di ñëw benn par benn ci boîte bi. Ku ñëw dina am benn carte invitation boo xam ne moom xale bu jigéen bi moo la koy jox. Soo ko tàllalee ñu bàyyi la nga dugg, soo ko wanewul nag doo dugg.
Ak lu koo mën a doon, doo dugg si biir. Noonu lañ ko doxalee ba invité yi ñu soxla woon yépp ñëw. Nes tuuti nag la xale bu jigéen boobu nga xam ne mooy Maya daal di dugg si boîte bi, ànd ak ñaari garde du corps am ak benn boo xam ne si porte bi lay taxaw. Xale bu jigéen bi, oto bi mu wàccee rek, oto bi nga xam ne moom la wàccee si buntu boîte bi rek, ba muy wàcc, mbooleem xale yu góor ya fa nekkoon ak yu jigéen yi nga xam ne ay génération am lañ, ay moromam lañ, dañoo bàyyi lépp di xool oto bi, ndax xam ne oto bii moom oto kilifa la. Bi xale bu jigéen bi wàccee nag, ak na mu soloo ak taar bi ne ci moom, yéemoon na leen ñoom ñëpp. Ba daanaka anniversaire bi, ku fa ñëwoon sax sa xel génn na ci anniversaire bi, ndax xool bi ngay xool xale bu jigéen boobu di Maya. Xale bu jigéen bi mu agsee rek la Ummi daal di jug, moom mi nga xam ne mooy invité nit ñi, moom moo am anniversaire, daal di jug ñëw ba ci moom, daal di koy lëng, akolaat ko, daal di koy dalal fi nga xam ne mooy place VIP bi mu réservé, VIP bi mu réservé ngir ndaw si. Moom Maya nag daal di ñëw toog ak caractère am, waxut ak kenn. Noonu bu soxlaa dara, garde du corps bi lay fitasu, mu ñëw, mu dégg ko ne ko: "Demal jëlil ma nangam si oto bi." Mu dem jëli ko, andi ko. Foofu nag soo jugee nar a ñëw wax ak moom, garde du corps bi da lay téye. Ba mujj gi nag ñoom ñëpp ñuy wax Ummi naan ko: "Waaw, yow kii moom, yow soo copine bi moom koo na de, kii sadik na de, la moo tax du ñu wax ak nit ñi wala mu kii moom aju na de." Noonu Ummi ne leen: "Dama leen invité, yem leen ci invitation bi rek, ngeen bàyyi ko ku ne ak dundam, moom lii muy dundam, bàyyi leen ko ak dundam rek." Xale yu góor yu bari doon nañ xemmem ak am mbëggeelu ñëw toog ak moom, waxtaan ak moom, waaye loolu mënul woon nekk, ndax moom mayu ko kenn, te lu mu prévoir woon la, maanaam lu mu waajoon la avant muy ñëw ci boîte boobu. Ca Yàlla suñu Borom dafa bind nit ñi ñu wuute lool ci àdduna. Ku nekk la mu ko may ci mbiri àdduna, niki noonu itam noonu la nit ñi di wuutee ca àllaaxira. Xale bu jigéen boobu nag di Maya, bi mu toogee ba waxtu demam jot, fekk génn na fa alal ju bari nag ci woykat yi ñu invité woon, ñu doon woy, nekk ci seen po moomu di fecc. Moom jugul sax fecc, waaye da doon génne xaalis di ko jox Ummi muy baatre baaraas dox digganteem ak ay moroomam. Ndeysaan, ba heure ñibbeem jot, mu jug. Bi mu jugee nag la garde du corps yi daal di koy escorté, mu dugg ci oto bi. Booba nag ñëpp ña ngi koy xool, ñii di jël photo ci moom di ko photo, ñenn ñi di ko vidéo. Bi nga xamee ne génn na dugg ci oto bi ànd ak ay garde du corps am, ba muy dugg ci oto bi rek la daal di gis ki nga xam ne mooy Demba, mooy xale bu góor boobu taxaw ci buntu baar bi. Moom daanaka fan yii yëpp fa lay taxaw ngir di séentu ba xam Aysa dina ko fa romb. Bi mu toog taxawee ba heure ñibbeem jot, moom tamit mu arrêté taxi di dugg ci taxi bi. Ci la ko xale bu jigéen boobu di Maya gis. Bi ko Maya gisee rek dafa dal di tiit, mel ni ku tàqali ko ak sagoom, ndax musul gis nit koo xam ne bëggee na ko noonu. Maya nag am kersa wax garde corps yi ne leen: "Woo leen ma xale bu góor bi wala dabal leen ma ko." Waaye mu taxaw xool ko lu yàgg ba dem ba dugg ci otoom, taxi bi, ba taxi bi départ, Maya door a dugg ci oto bi nag, wax garde corps yi nañ dem. Ca Yàlla mooy xool lu ko neex mu defee ko fu mu ko neexee. Fii lañ yemalee épisode 3 bi, ñu jox leen dig daje épisode 4 bi ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.